Moom la di Pepsi moo ñuy accompagner durant tout le long de cette saison. Wala dinañu gunge ba ci kanam. Mouhamed, bëgg naa nag ñu dugg léegi ci waxtaan wi. Xam nga man nag dama bëgg man di ay wax.
Alaaji Mbay.
Waaw, dama bëgg wax.
Alaaji Mbay. Fii la Ketchup toog kër ki dem.
Billaay, moom dinañ ko wan sax.
Ni man Pikine nu ma neex laa fay duggee. Heure bu ma neex laa fay dugg. Sandi kii Seras laay ndekkee. Syndicat laay jëndee màdd, fa laay jëndee tol, fa laay ñambaanee lu ne.
Ba pare moom nee na.
Seen bundu kër nee na sax
vidéo yu bëri yi ñuy wane yëpp sur le net moo lay fekk si.
Biir Pikine.
Nee na vidéo yi ngeen di daje di charriante di waxante affaire. Nee na yooyu yëpp moo la fekk si, yow mosoo ko fekk si.
Ketchup da
Nee na fekk na la sax ci scooter nga yóbbu añ, mu wàccee la scooter bi, añ bi nga yóbbu bool bi.
Oh.
Dëgg la.
Wax na ko fii
Ak a mën a sos nag. Li muy wax nii loolu sunu premier combat la. Sunu premier combat man damaa taxaw essence talib mag.
Waaw.
Di nuyu sama benn père Tafanaar, war nga koo xam.
Waaw,
Tafanaar bu Waly Seck. Yónni ma ma dem di ko jëlee añam. Bi ma demee yor moto bi, jël añ bi takk ko ci ginnaaw moto bi. Di ñëw ba essence talib mag rek gis Ketchup. Ma beeke engin bi di ko dàq ji muy
Mais nag Alaaji, yow ak Modou Lo nag benn ngeen micro daal mënoo leen ko téye normal.
Non, pourtant téye naa ko nag man faa ma ñamax ñamax yi, man géwél laa. Yooyu faa ma koy def.
Waaw, yeggal.
Mama fina may ma sam di ma bàyyi de.
Ñaaw.
Barke sëñ Bamba. Momo.
Ca essence tali
Ma teg añ bi dàq ji ko muy wër taabal yi. Bu wëree taabalu koko yi, wër taabalu guro yi. Ma naan ko taxawal ba mu taxaw, ma dox ci garde bi dóor ko gauche droite. Gars yi daw teeñu.
Ca essence tali bu mag.
Ci essence tali bu mag ci buntu banque bi. Duma ko duma yu méttee métti, fu ñu daje ma duma ko, kooku dama ko sonal de. Te le 22 août ñu xam ne maa ko mun 100 000 yoon.
Mais moom kon waxam ju bari ji nag di wax te moom bu waxee rek ñëpp gëm ko ah.
Waaw, mais xanaa seetaanoo leen ko. Làmb ji caméra yaa ngi fi woon, télé yaa ngi fi ak lépp a ngi fi. Dama ko duma, dañoo bëre man ak moom 22 minutes, arbitre woo ñu ma ak moom nañ.
Nee na Daanuwul, nee na dafa teg pooj xaw ma.
Li ma daan Ketchup ba àdduna di tukki doo gis ku ko daan mbër. Loolu dafa ruqe ci loolu, comme loolu dafa ruqe ci bëre. Loolu comme mu caat ci añ dafa ruqe. Damaa bëreeg moom 22 minutes, arbitre wooñu. Ibou Ndim ne ma eh alaaji, ma ne ko ah, mu ne Ketchup, mu ne ma ah, mu ne ko ah, mu ne ko 5 minutes moo leen dese.
Waaw.
5 minutes yi boo leen ci daanantewul, damay tas combat bi joxe sans verdict. Boobu man li ma yàpp xam man sama maam ma yar. Bi may génn suñu kër sama maam nee na ma maam bay ma sirib ma sirib maam bay ñëw bokk benn maam, alaaji sa benn maam du ragal kërë kërë ca kacca ci kii ki kii ki des ma xalaat loolu. Xam ni man en aucun cas dama war a yóbbu ndam. Déggoo ma de.
Ngeen loolu sa maam wax.
Maam bay ma sirib ma sirib maam bay ñëw bokk benn maam, barki Sëriñ Bamba sa 15 maam kenn du ci ragal alaaji, ma ne ko ah, mu ne ma demal duma daan te ñëw sa maam.
Léegi nga ni fii tey ah.
Bi ma demee ba stade ñu bëre 22 minutes, arbitre woote ne ndam narul am, sama xel dem ci sama maam.
Nga ni ah la.
Ma ni ëpp Ketchup am na problème.
En aucun la.
En aucun cas ndam. Man lu mu mitti mitti damay daan man. Ci laa doxee ci garde bi dóor ko laaw droite mu daw, xam nga dafa ragal.
Guddi guddi ndam. Waaw.
Mu daw ñëw jël tànk droite bi, ma pivoté dox trois pas cabaxal mu jéggi ma mbot mu jéggi ma daw trois pas muy 16 ma lonkal ko.
Ca jël ba la.
Waay tàcc leen loolu
Ca jël ba la. Alaaj jugal, alaaj jugal.
Loolu dafa garaaw.
Foog nga wan ko sa performance.
Non, won ma ni nga ko daanee, non ni nga ko daanee da nga lan.
Foog nga wan ko sa
Won ma, foog nga won ma ko.
Bi arbitre waxee ba pare.
Waaw.
Damaa dox trois pas.
Waaw.
Dóor ko gauche droite.
Waaw.
Mu daw song ma.
Waaw, nga lan.
Ma mbot moom mu jéggi ma daw trois pas tànk bi ñëw ma cabaxal mu jéggi.
Waaw.
Moom muy 16 ma lonkal ko.
Ca lonkal ba.
Ca lonkal bala. Barki Sëriñ Bamba.
Mu daanu.
Loolu jaaxal ñëpp nag. Ñu ñëw suñu combat taxawaat mu mel ni moo ma daan.
Mais looloo jaaxal askan wi.
Ah.
Daanu mel ni yaa daan.
Moo tax ma ne ko kii yee daanu mel ni moo daan buuse yow ci gagagaga yoo lele.
Jox leen ma yoolele bu Youssou Ndour.
Looloo tax ma fental ko loolu.
Loolu foog mu ànd ak
Youssou Ndour woo na ma sax, Birane woo na ma ak ñëpp. Bougane Gueye mii dafa kontaan ci loolu ndax xam moom dafa bëgg lu neex. Bëgg lu gaaw, dafa gëm boppam. Bu gisee kuy jéem da lay bëgg. Moo tax mu bëgg ma.
Mais Luz Clarita.
Waay.
Te moom mii fu mu déggee loolu?
Waaw.
Is yow la. Moom samay affaire Ismaïla Thiar rek ko mën a génne, borom teraanga précise moom rek moo xam samay affaire.
Niiw.
Ah.
Nee ko ma ñëw ci Luz Clarita. Kay wax nga ko ba pare kay, kon na ñëw rek.
La ilaha illallah. Xanaa neen koy aw.